Dana mën a jëriñ jullit ñëpp. Tey jii nag, ni ñu leen ko waxee woon, ñu fas yéene ànd ak sëñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ moom Mourtala mu sëñ Fallou, mu war a ñëw ak ñun ci thème bu am solo, muy jëf yi nga xam ne dañu koy ful lu baree bari, fa ulaa'ika lahum jazaa'u di'f. Su ko defee, incha allahu taala, ni ñu ko baaxoo defee, képp koo xam ne jaar na fi, ñu àndil leen tuuti ci jaar-jaaram ci wàllu njàng ak i yëngatoom ci xam-xam. Su ko defee, sëñ Cheikhouna moom mu ngi jàngee alquranul karim ci Touba gi. Fa la ko jàngee ni ko doomi soxna yépp di def, ci mokkal ak bind. Gannaaw ba mu ci noppee nag, ci la ñëw ci dëkk bu tedd bii di Daaru Muxti, ci kër sëñ Abdul Rahman mi, fi la jàngee xam-xam. Ginnaaw bi mu fi jógee nag, ci la dem ci école yi Al Azhar yi. Foofu fa la nekk, fa la amee baccalauréat. Gannaaw bi ci la dem ci Maghrib, maanaam muy Maroc. Foofu fa la amee licence am ak master, ba am fa licence, lijaasa bu kawe boobu ñuy wax doctorat. Gannaaw bi itam, ci diggante boobu itam, bokkoon na ci ay yëngatoom mooy dem fu mel ni France di fa continuer ay gëstoom. Gannaaw bi nag, ci la ñibbisi ci réew mi, doon ab jàngalekat, maanaam professeur ci université bu Al Azhar bi nga xam ne moo nekk ci Ndaam, ñu gën koo xam ci UCAD. Moom sëñ Cheikhouna itam bokk na ci ay yëngatoom, membre la ci ñuy saytu baytu zakat. Maanaam baytu zakat mooy teewoon nañ fi bu yàggul rek, mooy ñi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu azaka yi ci diggante Touba, te sëñ Mamadou Muntaxa sos ko bu yàggul. Moom sëñ Cheikhouna mi itam kenn la ci Rawdu Rayaahin. Rawdu Rayaahin, yaakaar naa ne mboolem ñi nga xam ne dañuy topp waxtaan yi nga xam ne dañ koy amal ci màggal gi ak bind yi nga xamante ne dañ koy faral di génn itam ci téere sëñ bi, moom ci kuréel googu la bokk. Waaye yemut ci loolu itam, am na beneen kuréel boo xam ne moom tamit day gëstu lépp lu jëm ci wàllu mbindum sëñ bi, ci wàllu xam-xam ak lu ci aju, ñu di ko wax Rabitatul Xadimiya, ñu gën koo miine ca Maroc. Moom mi kenn la ci ñoom. Kon ci gàttal daal, ci gàttal, sëñ Cheikhouna mii moom lañ tànn kon ngir mu ànd ak ñun ci thème bu am solo bii. Su ko defee, ñuy fàttali mbokk yépp ne suba incha allahu taala daañu ànd ak sëñ Abdou Khoudous Dieng, mu war a ñëw ànd ak ñun ci fexe ba tekki te doo génn dëkk bi. Su ko defee, alxames ji, sëñ Mamadul Mamoun Mbàkke moom sëñ Mamadul Fadal moom lañ fas yéene àndal ci yaatu dënn. Su ko defee itam, incha allahu taala, bu ñuy jeexal danañu lim mboolem organe de presse yi nga xam ne, maanaam rajo yi nga xam ne ak télévision yi ak YouTube yi ak Facebook bi, incha allahu, yi nga xam ne day jàllale direct, ndax bari nañu lool. Te waxtu bi yaakaar naa ne waxtaan wi li ci des yaakaaruñu mu xaj ci diggante bi, daañu ko lim. Waaye mën nañoo wax rek ne rajo Daaru Muxti bi mi ngi koy def direct. Waaw, su ko defee kon incha allahu taala seen YouTube yi dem Al Wafa, Baye Daaru, Touba Vision, Bichri, yooyu yëpp mën nañoo wax ne ñu ngi koy def direct ci waxtu yu ñu toll. Bu dee ci Facebook bi itam, Facebook Al Wafa bi, képp koo xam ne jàpp na ko mën na caa topp waxtaan wi. Kon yaakaar naa ni ñu def mooy dañ koy jébbal kàddu gi. Su ko defee, ñaan Yàlla, Yàlla defal ko tawféex te defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbooleem ñi ñuy teewlu ci bërëb bi ak fi mën a nekk ci àdduna bi, di nuyoo ak ziyaara mbooleem ñi teewee jataay bi, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa dëkk bi di sëriñ Mahamadul Bachir Ibnu Cheikh Ibrahim, di jaarale ci moom nuyoo bi mu jàll ci mbooleem njabootu borom daaru ak fi ma nekk, waaye di beral ab nuyoo waa mu assastu Al Wafa bi nga xam ne ñooy taxawal jataay yu am solo yi nga xam ne jataay diine la ak xam-xam, ñu di ci jàngale jàngale yu am solo yoo xam ne jullit ñi dañ ciy jariñu bu baax a baax. Kon amaan nañ leen cant gu am solo ngir liggéey bu am solo bi ñu def.
Xam naa su ma ci tuddee sunu xarit, sunu mbokk sëñ Ahmadu mi ci sunu wet rek, mën naa yóbbaale mbooleem ñi bokk ci mbooloo mu am solo mi. Waaye it di leen ziyaare ka jaale kilifa bu baax gi nga xam ne moo fi bàyyi ko fan yi, di sëriñ Moustapha Xafsatu, di ko jaale mbooleem njaboot gi, di ñaan sunu borom xaare ko ci àjjana ya gën a kawe, boole ko waajuram bu tedd ba ak maamam yu tedd ya. Naka noonu lañuy siyaare it siyaare boo xam ne dañ koy jagleel sunu sëriñ di sëriñ Abdourahman Mbàkke, nga xam ne sëñ bi wax na ko léegi, lu ëpp ci sunu njàng Yàlla dogal na fii lañ ko defee ci moom. Kon moom wax dëgg amuñu ak payam, Yàlla na ko sunu borom gën a yàggal, gën ko yokk ak wér. Te ku ne gis na ab liggéeyam ci xam-xam ci yoonu murid, waaye ci mboolem lislaam, mooy koo xam ne ku ñu mënta ñàkk la ci jamono. Yàlla na ab jotaayam yàgg, taxawaayam yàgg. Kon xam naa rek ngir bañ a guddal, dañuy dugg ci waxtaan bi. Ni ñu ko waxee mooy thème bi mooy jëf yi nga xam ne su ko ab jullit defee dañ koy ful, dañ koy ful. Bu ñu nee ful nag mooy yokk, yokk ay yiw. Xam naa sax maa ngi fàtte, waaye maa ngi ànd ak sama ñaari rakk di sëriñ Ibrahima ak sëriñ Bachiru, ñu ànd ñëw teewe jotaay bi. Kon waxtaan bi mooy jëf yi nga xam ne dañ koy ful ci lislaam. Loolu nag mën naa yaatu, waaye dañ ci joxe rek ay takk-takk, su ko defee indi ci ay misaal. Loolu mooy waxtaan wi. Incha Allah danañ jéem a fexe mu jéem a xaj ci waxtu wi balaa waxtu wi jeex. Xam ngeen ne sunu borom ci ak mbaaxam moo wax ne ba ab jullit defee benn bu baax, dama koy ful ba mat 10, maanaam ci 10 lay tàmbalee jëm fu kenn xamut, maanaam foo xam ne Yàlla rek moo xam ne muy toll. Te loolu buñ delloo ci alxuraan danañ fekk mu koy leeral, naka noonu it buñ delloo ci xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy leeral. Kon danañ indi ay firnde ci alxuraan ak sunna yu wane ne jëf dañ koy ful tàmbalee ci 10 ba lim boo xam ne Yàlla rek moo xam na muy toll. Naka noonu it danañ ñëw ci xeeti jëf yi, maanaam xeeti ful yi, ndax ful daa am ay façon. Ni ñuy fulee jëf du benn rek, waaye ay façon la. Naka la danañ ci ñëw. Gannaaw bi it danañ wax ci yan sabab mooy tax ñu mën a ful jëf.
Kon dogu def lu bon daal di jàjjuwaat dellu ginnaaw, Yàlla daf koy bindal aw yiw. Mu ne nag bu njéeméerloo wala mu féttéerloo ba def ko nag, Yàlla bindal ko ca benn bàkkaar wala benn ñaawteef. Benn 700 ba fu soob Yàlla. Bu dee aw ñaawteef la bëgg a def, dem ba ci biir mu dellu ginnaaw, Yàlla daf ko koy bindal aw yiw. Ndax lan? Daa bàyyi xel Yàlla, xam ne lii Yàlla moo ko tere, mu bàyyi ko. Bàyyi gam bàyyi xel Yàlla mooy tax Yàlla di ko bindal aw tuyaaba ca loola. Waaye nag bu ko seytaane manee ba mu def ko ci mbaaxu Yàlla, Yàlla danaan ko kat kon mënta ñàkk ñu bindal la benn. Kon gis ngeen yërmande Yàlla ni mu yaatoo. Kon xadis boobu day firndeel ne kon jëf dañ koy ful bu dee ju baax, waaye bu dee ab safaan kenn du ko ful. Xadis boobu ñëw na ci Buxaari, ñëw ci Muslim. Ba tey amaan na beneen xadis bu ñëw ci As-Saxiixayni, Yonente bi wax ne suñ Borom nee na, ba tey xadis qudsi yi la, ne sama jaam bi saa yu bëggee def aw ñaawteef, yéen malaaka yi bu leen ko bind. Maanaam bu dogoo def aw ñaawteef, bu leen gaaw a bind ko, na ngeen taxaw ba xam da koy def wala day dellu ginnaaw. Mu ne bu ko jëfee ñu bind benn ñaawteef, su ko bàyyee ngir man, wa in tarakaha min ajli faktubuha lahu xasana, na ngeen ko bindal aw yiw ngir bàyyi gam ko bàyyi. Daan ne bu bëggee def aw yiw na ngeen ko gaaw bind. Gis ngeen, maanaam bu fekkee daa jublu, daa bëgg a def aw yiw, Yàlla du wax malaaka yi xaar leen, waaye bëgg gi ko bëgg rek fi saasa lañ koy bindal aw yiw. Nee na bu ko defee nag, bu demee ba def ko nag, kon na ngeen ko bindal 10 yiw ba ci 700 yiw. Kon gis ngeen ba tey yërmande Yàlla ni mu yaatoo. Kon yittewoo def ab safaan, Yàlla day wax malaaka yi ne leen taxaw leen ba xam day def wala du def. Boo defut ngir Yàlla ñu bindal la aw yiw, soo defee ñu bindal benn. Boo bëggee def lu baax nag moom fi saase rek lay digal malaaka yi ñu bindal la. Bu Yàlla dogalee defoo ko ñu bind benn, boo defee nag ñu tàmbalee ci 10 ba 700 ba fu soob Yàlla. Kon loolu ba tey day wane tegtal yoo xam ne jëf dañ koy ful. Ba tey Yonent bi waxaat na ne ab jullit bu rafetalee islaamam, bu rafetalee ak njullitam, bépp yiw wu mu def dañ ko koy bindal 10 ba 700, waaye bépp ñaawteef bu mu def dañ koy bind benn ba mu dajeek Yàlla, bu neexee Yàlla mu jéggal ko. Ida axsana axadukum islaamahu fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu lahu bi ashri amthaliha ila 700 diaf, wa kullu sayyi'atin yacmaluha tuktabu lahu bi mithliha xatta yalqa Allah. Kon loolu ba tey day firndeel bind aw ñaawteef ak ful aw ñaawteef. Ba tey waxaat na ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doomi aadama ay jëfam yépp Yàlla da koy ful, maanaam lépp lu mu jëf ciw yiw Yàlla da koy ful, tàmbalee ci 10 ba ci 700 ba ci fu soob Yàlla, ba mu des koor. Daa ne koor nag man maa ko moom, maay xool lu ma neex ma fay ko borom. Ndax lan? Nit ki bàyyi na bànneexam, bàyyi aw ñamam, bàyyi ak naanam ngir sama jëmm. Kon gis ngeen koor ni mu amee doole, ndax nee na mboolem jëf yi doomu aadama jëf yépp Yàlla da koy ful, tàmbalee ci 10 ba 700 ba fu soob Yàlla. Waaye bu dee koor nag moom, Yàlla nee na moom maa ko moom, maa ko jagoo, man maay xool rek la ca yell ci ak fay ma def ko ca. Kullu amal ibni aadama yudaaf Alxasanatu bi ashri amthaliha ila sab'i mi'ati di'f. Qaala Allahu azza wa jalla: illa siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bi, yada'u shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli. Kon jaamu Yàlla koor, gis ngeen ni mu amee doole ci lislaam. Kon ci texte yi ñu tudd, muy yax yi ñu indi léegi, muy diggante alxuraan ak xadis, mën nañ cee déggee ñeenti façon bind jëf. Ñeenti façon bind jëf mooy ni ma ko waxee woon léegi rek ci xadis bi: jëf ju baax, maanaam def lu baax ak yéene def lu baax, ak def ab safaan ak yéene def ab safaan. Kon noonu la ñëwee ci alxuraan ak xadis, muy lu leer. Ba tey bokk na ci màndarga yi wala tegtali ful jëf mooy li borom bi wax ne: mathalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka mathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Kon aaya bi ba tey day wane ne jëf dañ koy ful. Ba tey am na ku mas a ñëw ci yonente bi, benn saxaabi yi daal di indi ak giléem yeew ko, ne ko: giléem gi def naa ko ci yoonu Yàlla. Yonente bi ne ko: bu yowmal xiyaamee danga ci am 700 gëléem. Kon gis ngeen ne genn giléem la joxe, Yàlla defal ko ko 700. Ni nga xamee ne ku jëf benn, Yàlla tàmbalee ci moom 10 ba 700. Loolu mi ngi ci Sahih Muslim, li mu wax ne: jaa rajulun bi naaqatin maxtuuma fa qaala: ya rasulallah, haadihi fi sabilillah. Fa qaala: laka biha yowma alqiyamati 700 diaf. Maanaam bu ëllëgee yowmal qiyaam, Yàlla dana la ci fayee 700 gëléem. Ba tey Ibnu Xibbaan indi na ci saxiixam boobu wax ne bi suñu Boroom wàccee aaya bii di mathalu alladina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi ka mathali habba, nee na yonente bi dafa ñaan Yàlla ne ko: na nga dolli sama xeet. Maanaam loolu da ko daa mel da ko waxal xeeb daal, xëy na ca waxin ne ko dolli sama xeet. Yàlla indi aaya bi wax ne: man dha alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifu lahu ad'afan kathira. Ndax bu dee aaya ba njëkk moom daa préciser, maanaam daa wax ne nii lay toll, li muy ful nii lay toll. Waaye aaya ñaareel bi moom daa wax rek ne day ful nu mu gën a bëree. Nee na yonente bi waxaat suñu borom ne ko: na nga dolli sama xeet, dolli sama xeet. Nee na suñu borom wàccewaat aaya bi wax ne: innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab. Kon gis ngeen ne ñetti aaya yi niñ gën a ëppante doole, te loolu day wane ni yonente bi amee yërmaane ci xeetam wi. Kon loolu mooy jëf aw yiw boo ko xasee jëf ba noppi. Naka noonu it boo jëfee ab safaan, ni nga ko waxee woon léegi, Yàlla da koy bind benn, mooy wa man jaa bi sayyi'ati falaa yujzaa illaa mithlaha wa hum laa yuzlamuun. Loolu nag buñ ko waxee, aw ñaawteef léeg-léeg mën naa am doole ci fiñ ko defee wala waxtu wuñ ko defee. Maanaam buñ nee boo defee benn, Yàlla benn la koy bind. Léeg-léeg ci jamono wala ci bërëb, jëf ju bon ja am doole doole joo xam ne kenn xamut nu muy toll. Loolu la ko waral mooy fa nga ko defee wala waxtu wa nga ko defee. Moo tax suñu Borom di wax ne ñeenti weer yi di al ashhur al xurum, na ngeen ci moytoo def ab safaan. Ndax lan? Day weer yoo xam ne Yàlla da ko warmaal. Kon def ci ab safaan day ëpp doole boo ko defoon ci weneen weer. Ni nga xamee ne weeru koor boo ci defee ab safaan bu yem ak boo ko defoon ci weneen weer. Naka noonu ci mbooleem jamono yi nga xam ne jamono yu Yàlla màggal la, fonk ko. Kon buñ nee nit ki boo defee benn benn lañ koy bind, na nga bàyyi xel ci ne waxtu wi da ciy am ab rôle, da ciy jouer ab rôle, da koy gën a yokk. Naka noonu béréb bi sunu borom yi, lu mel ne jàkka yeeg ak béréb bi nga xam ne Yàlla da ko warmaal, boo ca defee aw ñaawteef, ñaawteef du yem ak boo ko defoon ci beneen béréb. Moo tax ñu bari ci saxaaba yi Daawuñ sax nangoo dëkk ci alxurum almakki, maanaam fi nga xam ne moo wër xaram yi Makka ji, daawuñ fi nangoo dëkk. Ndax lan? Ngir rek bañ faa def aw ñaawteef. Ndax dañu wax ne boo ko fa defee bàkkaar bi, riyaay bi day ëpp doole boo ko defoon feneen. Moo tax ku mel ne Ibnu Abbas ak Abdullah ibnu Amr ibnu Amr ibnu al-As ak Abdullah Omar ibnu Abdul Aziz daanañ wax ne daanañ wattandiku di dëkk ci xurum bi, ndax ni mu ko waxee woon léegi. Ba tey Omar ibn Xataab wax na ne maanaam ma def benn ñaawteef fu dul Makka moo ma gënal fuuf ma def ko Makka. Ndax lan? Ndax rek gravité bi ne ci def aw ñaawteef ci barab yu sell yooyu. Naka noonu it dañ cee xiyaas mboolem barab yu sell yi nga xam ne Yàlla da ko warmal. Naka noonu it ki nga xam ne mooy def ñaawteef yi mën na cee jeexital. Maanaam nit simple def aw ñaawteef bokkut ak kilifa gu ñu bàyyi xel def aw ñaawteef. Ñaar yooyu duñ yem, ndax kee bërëbam mooy tax ak wàccuwaayam mooy tax. Kon moo tax sax léeg-léeg suñu borom mel ne kuy wax ak yonente bi naan ko boo defee nangam nangam moo la cay fekk, te xam ne du ko def, waaye daa jubloo wax jullit ñi ne leen loolu lu mata moytu la, ndax xam ne ne yonente bi moom du def aw ñaawteef, waaye day jaare ci moom ngir wax jullit ñi ne leen jëf sàngam na ngeen ko moytu, ndax lan? Ndax dafa rëy fa Yàlla. Naka noonu it ñi nga xam ne ñooy soxna yonente bi noonu la daan waxe ñoom naan leen su ngeen defee aw ñaawteef Yàlla da koy ful ay ful yu bari, ndax lan? Seen wàccuwaay moo tax bokku leen nag yeneen jigéen ñi. Yaa nisaa annabi man yaati minkunna bi faaxishatin mubayyina yudaaf laha al-adaabu dixfayni wa kaana dalika ala llahi yasira. Kon ni nga xamee ne nit ku baax ku jege Yàlla ay jëfam yu baax day kawe, noonu la ay jëfam yu safaan di kawe, di amee doole. Kon loolu mooy xaaju ñaareel bi, mooy jëf aw ñaawteef. Léegi ñu ñëwaat ci bi ko ñetteel, muy yittewoo benn, muy yittewoo aw yiw wala yittewoo aw ñaawteef. Bu dee yittewoo aw yiw, ni mu ko waxee woon ba tey, balañ koo mën a bind aw yiw faw da ngay dogu, da ngay dogoo def dara nga xam ne la la ko tee def nekkul ci sa coobare, xëy na dogalub Yàlla ñëw defoo ko. Kon su boobaa la ñu wax ne loola des na la ko bindal aw yiw. Waaye waxuñ rek xalaat, maanaam sam xel toq ci lu baax rek nga ne bëggoon naa ko waaye naa ko bàyyi, déedéet. Waaye da ngay am dogu def ko, far am lu la gàllankoor ba defoo ko. Moo tax kuy wax Abu Darda wax na ne koo xam ne da doon tëdd ci ab lalam am yéene jug balaa fajar julli ay rakka, xam ne xëy na bu doon jamono ji réglé na ab horloge am wala wax na diw sàngam ne ko nag ma yee, fal Yàlla dogal mu biddanti. Nee na kon lam yéene woon a julli ca guddi ga Yàlla da koy bindal, ndax amoon na yéene, def na mbooleem sabab yi nga xam ne mooy tax mu mën a jug julli ci guddi, waaye Yàlla dogal mu biddanti. Kon nee na lam waroon a def Yàlla da koy bindal aw yiw. Muy man ataa firashahu wa huwa yanwi an yusalliya min al-layli fa galabathu aynaahu xatta yusbix kutiba lahu ma nawa. Naka noonu it ku yittewoo jëf aw ñaawteef wala boog aw yiw, ku yittewoo de aw yiw te defu ko, moo ka ko def lañuy boole àtte. Maanaam ko amul yéenee dogu ci def dara waaye lu baax la te amoo moyen yoo ko defee, yaa ka moyen ya def ko yéenay bokk àtte, ndax soo ko amoon def ko, kon Yàlla yéene ji lay fay. Moo tax yonente bi wax na ne àdduna ñetti wala ñeenti kuréel ñoo fi am, ñeenti kuréel. Bu njëkk bi mooy jaam boo xam ne Yàlla da ko wërsëgal alal ak xam-xam, mu ragal ca Yàlla, di ca jokk ak mbokk, di ca bàyyi xel ak Yàlla. Nee na kooku mooy ki gën ci Ci ñeent ñooñu, maanaam moo gën ab wàccuwaay ci ñeent ñooñu. Ku Yàlla wërsëgal alal ak xam-xam, mu di ca bàyyi xel Yàlla, di ca bàyyi ak Yàlla, maanaam bu ca ak Yàlla waree mu génne ko, naka noonu di ca jokk ak mbokk, nee na kooku wàccuwaayam moo gën ci wàccuwaay yi. Mooy nekk ci topp mooy jaam boo xam ne Yàlla da ko wërsëgal xam-xam te jox ko alal, waaye nag am na yéene ju set ju sell yoo xam ne bu amoon alal fa borom alal ja def seen alal la koy def, waaye nag amu ko. Mu ne kooku muy wax ne su ma amoon day, su ma amoon alal sàngam danaa def ne diw sàngam di def. Nee na kooku ñoom ñaar seen pay ñoo tolloo, fa ajruhuma sawa. Xanaa ki nga xam ne Yàlla da ko jox xam-xam te jox ko alal, waaye nag amoon na yéene ju sell joo xam ne ba amoon alal def ko fa borom alal yi def seen alal, nee na kooku ñoo bokk àtte. Ki ko ñeenteel wala ki ko ñetteel mooy koo xam ne Yàlla daf ko, Yàlla wërsëgalu ko alal, maanaam da ko wërsëgal alal waaye wërsëgalu ko xam-xam, mooy safaan bi ñu waxoon léegi. Yàlla da ko wërsëgal alal te jox ko xam-xam, mu ne te it xam-xam ba du ca ragal Yàlla, du ca jokk ak mbokk, du ca bàyyi xel ak Yàlla. Nee na kooku moo yées ci ñeent ñi, moo yées ci ñeent ñi. Maanaam Yàlla jox na ko alal, Yàlla jox na ko alal, waaye jox ko xam-xam. Waaw, loolu laa bëgg wax, Yàlla jox na ko alal waaye jox ko xam-xam, waaye alal ja da koy def ci lu naqari Yàlla, maanaam da cay moy Yàlla wala di ca dog ak mbokk. Mu ne kooku mooy ki yées ci ñeent ñi. Ki ko ñeenteel nag mooy koo xam ne Yàlla joxu ko alal, jox ko xam-xam, waaw, waaye nag maanaam defut benn effort ngir am ko, daa toog rek di yéene. Mu ne kooku moom, mu ne kooku moo ki nga xam ne maanaam daa am alal ba noppi te defu ko fa mu ko war a def, daanaka sorewuñ, ndax lan, maanaam ginnaaw amut xam-xam, amut alal, war naa jéem a sabablu ba am ñaar yooyu, waaye wuta toog rek ay loxoom naan su ma amoon alal wala su ma amoon xam-xam def ni borom alal yi def wala borom xam-xam yi def. Kon xadis boobu wane na ne kon ñeenti kuréel moo am ci jaam ñi: ku Yàlla jox xam-xam ak wërsëg, ak ku Yàlla jox xam-xam te jox ko alal, ak ku Yàlla jox xam-xam te jox ko wërsëg, ak koo xam ne Yàlla jox ko ci yooyu benn. Bu dee bu ñeenteel bi muy yittewoo aw ñaawteef te am lu la gàllankoor ba defoo ko, loolu ni nga ko waxee woon ci ginnaaw ba tey, Yàlla da koy bindal aw ñaawteef, da koy bindal aw yiw, maanaam yittewoo aw ñaawteef te defoo ko, aw yiw la ci Yàlla bindal, ndax da nga koo bàyyi ngir Yàlla, te bu fekkoon ne bàyyi woo xel Yàlla maanaam nga def ko, kon bàyyi xel nga bàyyi xel Yàlla mooy tax Yàlla di la ko bindal aw ñaawteef, aw yiw, aw yiw. Moo tax ku ñuy wax Ibnu Mas'ud dana wax ne man de yéem naa koo xam ne ay benn bennam moo ëpp ay fukkam, maanaam boo defee benn ñu bind ko 10 ba 700 ba fu soob Yàlla, boo defee benn ñu bind benn, man yéem naa koo xam ne kon ay benn bennam moo ëpp ay fukkam. Loolu yaakaar naa ne sàggan mënu ko weesu, sàggan ba say benn benn ëpp say fukk, loolu yaakaar naa nit war na ko moytu. Kon loolu lañ tënkoon ci xeeti bind jëf yi, jëf moo xam lu baax la wala ab safaan. Léegi ñu ñëw ci yi nga xam ne mooy sabab Yàlla ful jëf, maanaam li tax Yàlla gën koo yokk, ndax boo xasee def aw yiw rek Yàlla bind na ko ba noppi, tàmbalee 10 jëm kaw, waaye nag am na yoo xam ne mooy sabab, mooy tax Yàlla gën koo yokk, gën koo ful. Loolu mën naa aju ci aji jëf ci ki nga xam ne moo jëf-jëf ci, wala jëmmi jëf ji ci boppam, wala jamono ji nga ko jëfee, wala barab bi nga ko jëfee, wala jeexe da nga xam ne moo ci juddoo. Waaw, maanaam yow mi jëf-jëf ji mën naa tax Yàlla ful ko ay yiw yu bari yu dul jeex, wala jëmmi jëf ji moo tax Yàlla ful ko Ay yiw yu bari, wala fi nga ko defee, wala waxtu wi nga ko defee, wala lan lay mën a juddoo ci jëf ji boo ko defee. La ci ëpp solo nag mooy sellal, ixlaas, maanaam yow mi jëf-jëf ji nga def ko ngir Yàlla dong tax. Loolu moom mooy li ëpp solo ci jëf, ndax saa yu boobu xëttee rek moom jàppal ne jëf ja lu mu baax baax doo ci am toyaaba. Kon sellal, nga def jëf ji ngir Yàlla rek tax, mooy tax tuyaaba ja gën a bari, waaye lu mu bari bari te sellut Yàlla du ko nangu. Te it xam ngeen ne nit Yàlla yi ci loolu lañu rawante, mooy sellal jëf. Te daanaka boo xoolee tasawuf lépp génnut loolu, ndax bu dee sharia moom ni ñu ko xamee li muy xool mooy jëfi kaw yi, waaye nag jëfi biir moom ci lañu rawante ci sunu borom. Moo tax ku la gën a sellal ay jëfam mooy ëpp poids fa sunu borom, ndax sunu borom nee na innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Kon ñi ragal Yàlla la Yàllay nangul, te mooy ñi sellal seen jëf. Moo tax yonente ba waxoon ne ku woor weeru koor te jublu caa sàkku tuyaaba Yàlla, nga xam ne Yàlla rek moo tax, nee na Yàlla da koy jéggal ay bàkkaaram ba mu jeex. Ndax nit mën naa woor gis ni ñuy woor rek mu woor, waaye damay woor te sellal ko ngir Yàlla rek tax, nee na ku ko def Yàlla jégal la say bàkkaar ba mu set. Kon jëf ju néew te sell moo gën fuuf jëf ju bare bare te sellut. Jëf lu néew néew te sell te Yàlla rek tax moo ëpp doole fuuf jëf ju bari te sellut. Naka noonu bokk na ci li waral Yàlla ful jëf, te sax moo war a jiitu mooy pas-pas bu sell, pas-pas bu sell, pas-pas bu sell. Nit ki fexe ba pas-pasam sell ci sunu borom, loolu moo war a jiitu lépp. Ndax Yàlla kat waxoon na ne yonent bi ne ko soo bokkaalee Yàlla sa jëf day màbb, sa jëf day màbb. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Maanaam kon sell wala boog sellal sa pas-pas moo war a jiitu. Loo jëf-jëf te tabaxoo ko ci sellal sa pas-pas, jàppal ne du am njariñ. Moo tax nit ki li mu war a njëkk a yittewoo mooy fexe ba wéetal Yàlla, jox ko ak xam ca nam yelle ca moom ci sa kem kàttan. Loolu soo ko defee loo ca tegaat mën naa baax, waaye pas-pas bu sellut moom nit ki day sonni jëf, waaye jëf ja du am njariñ. Kon fexe ba sellal sa pas-pas lu mënta ñàkk la. Ba tey bokk na ci li sabab Yàlla fuy jëf mooy jëf yi nga xam ne seen njariñ daa yaatu, maanaam daa yaatu ci biir jullit ñi. Jëf yooyu bokk na ci yi nga xam ne Yàlla da koy ful, ndax lan yemul ci yow mi ko def, waaye day yaatu ba daj mbooloo mu bare bare. Moo tax lu mel ne jihaad ci yoonu Yàlla, jihaad bari njariñ lool, ndax lan yaa ngi taxawal loo xam ne bu taxawee muy lislaam day amal njariñ jullit ñi. Moo tax jihaad daa bokk ci jëf yi nga xam ne jëf yu màgg a màgg la, te suñu borom da koy ful ful yu bare bari. Moo xam jihaaru yaram la, mooy dem di xeexi ca noonu ya, wala jihaar ci alal, mooy sa alal ji nga di ko def ci yoon Yàlla, saa yu Yàlla soxlaa nga jox ko, loolu jihaad la. Wala jihaad ci sa wax, ci wax mooy di woote jëmee ci Yàlla, di laabiire jullit ñi, loolu ba tey jihaad la. Moo tax xam ngeen ne sëriñ bi moom jihaadam foofu lay dugg, mooy jihaad ci jàngale, ci yar ak jàngale. Ndax bare ba loolu bokk na ci jihaad yi, mooy at-taalim wa taallum, bokk na ci xeeti jihaad yi. Comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp, bañ ko gaaralee ne ko dañoo bëgg nga wuutu sa waajur ba mu fi jógee, la mu waxoon lu leer la, mooy yitteem ñaar yi la, mooy xam-xam ak diine. Comme ni ñu ko xamee ci xissa bu siiw boobu ci xaalul yarkan. Kon moom jihaatam géntoon ñaar yooyu, moo tax moo waxoon ne inni ujaahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan xadiman wal muhaymin shahidu. Kon jihaad ci xam-xam bokk na ci jihaad yi gën a màgg yi nga xam ne bari na ay njariñ yu baree bari yu ci mën a juddoo.
Waaye ba tey bokk na ci sabab yi tax Yàlla ful jëf, muy jëf joo xam ne day wéy, gannaaw boo ko defee mën naa sax lu yàgg-yàgg te du jeex. Mooy li ñuy wax sadaxa jaariya, mooy jëf joo xam ne boroom def na ko ba noppi, mën naa am sax faatu na, waaye tuyaaba ji di wéy di wéy di ko fekk fa mu nekk. Te loolu yonente bi wax na ko ñu ne ab jaam bu faatoo jëfam day dagg, day dagg ba mu des ñett. Mooy sarax boo xam ne da koo bàyyi woon, sarax boo xam ne day wéy, ak lu mel ne xam-xam bu mu bàyyi ñu ca jariñu, wala doom joo xam ne doom ju baax la mu koy ñaanal. Xam ngeen ne ñett yooyu lu ci nekk mën naa sax, mën naa yàgg. Bu dee sadaxa jaariya moom ni ñu koy firee ci lenn ci borom xam-xam yi, jàpp nañ ne mooy al waqf. Ku mel ne al imaamu Nawawi moom jàpp na ne sadaxa jaariya waqf lay firi fii, ndax waqf daa bokk ci jëf yi nga xam ne bu ko nit ki defee, buñ ko saytoo sàmm ko, mën naa yàgg diir boo xam ne Yàlla rek moo xam nu muy toll. Moo tax muy jëf ju am solo joo xam ne koo xam ne Yàlla man loo na la ko, soo ko mënee def moo gën, ndax day jëf ju bari tuyaaba te mën a sax, mën a yàgg. Waqfu nag baatub arab la, waaye boo ko déggee rek mooy nga génne ci sa alal ne kat lii def naa ko ci yoonu Yàlla, nga xam ne kenn du ko donn, kenn du ko jaay, kenn du ko saraxe. Maanaa ma tabax sama bâtiment bu mag, ne kat bâtiment bii def naa ko waqfu ñi nga xam ne ñooy ndongo daara yi di fi jànge alxuraan. Nga xam ne bâtiment bi dañ koy saytu, li feeg mi ngi fi moom jàppal na yow sa tuyaaba day wéy. Wala nga ne bâtiment bii tabax naa ko, waaye dama koy luye, la cay jóge nañ ko jox waa Al Wafa gi ñu koy def ci seen ndogu yi. Loolu tuyaaba ji li feeg jëf te ma nga fa rek, tuyaaba ji dala fekk fa nga nekk ak lu mu yàgg-yàgg. Moo taxoon mbooleem nit ñu baax ñi daan yittewoo al waqf. Ku ñu wax Jaabir ibn Abdullah nee na saxaaba yi amul kenn ku ci amoon dara lu mu néew néew lu dul def na waqf bàyyi fi ngir rek tuyaaba jute ji nga xam ne moo ci nekk. Tey buñ gisee ci lislaam bari na jëf yu rëy yu ñuy naw, te la ko jëmmal mooy waqf. Mooy waqf mooy ay nit ñoo xam ne am nañ alal, jël ci alal ja jox ko Yàlla, alal jooju di wéy di amal njariñ jullit ñi, ñu di ca jariñu. Boo doon wër àdduna danga ci gis yu bëree bëri, lu mel ne jànguwaay yi gën a siiw, lu mel ne Al Azhar, maanaam cosaan la waqf la woon. Lu mel ne université Xarawiyin bi nekk Maroc ak li ko wër, lam tàmbale woon waqf la woon, nga xam ne ba léegi mi ngi wéy, nga xam ne ay ati at, ay téeméeri at ba léegi, wala sax mën nga ne ay junni at ba léegi mi ngi wéy, te ña ko defoon Yàlla ba nga leen di wéy di leen fay. Moo tax fii ci Sénégal ku mel ne Cheikh Mamadou Mourtada, nga xam ne ni mu bëggee woon lu baax, xam ne lépp luy buntu yiw rek da ko yittewoo woon, bokkoon na ci ñi ci gënoon a ràññiku. Xam ne ba léegi nii ay waqfo mi ngi fi di wéy, te la ca gën a siiw rek mooy daaraam bi nga xam ne ba mu koy def da koo defoon waqf, nga xam ne dañ ciy jàngee. Moom sax ba mu koy def daa bëggoon ña fay jàngee ñu leen di fay, ña fay jàngee ñu leen di fay, waaye amutoon yéene kenn di jàngee di joxe dara. Waaye xëy na moyen yi moo mëttoon, mu waxoon sax ne ku fay jànge nañ ko wàññil wàññi goo xam ne day nekk rek maanaam lu mënta ñàkk loo xam ne da koy barkeeloo. Waaye moom yéene mooy tabax ba mu àgg jox ko jullit ñi ñu di cee jëriñoo, waaye yemu ca mooy ña fay xëy di jànge ñu leen di fay. Loolu xam ngeen ne aw bëgg lu baax ak bëgg lu yiw ab yiw mun ko weesu. Naka noonu la defee wax fi ci lu mel ne defar ay kaar yuy dem ak a ñëw, la cay juddoo ñu mu koy delloo ci daara yi, ak lu mel ne ay boulangerie, ay fi ñu jaayee mburu. Naka noonu ci domaine yu bari bari yoo xam ne def na ko waqf. Waqf nag buñ la ko waxee da nga jàpp ne mën naa rëy, waaye nit ku ne mën na ko def ci fi mu toll rek. Nit ku ne lam tolloo ci alal mën na ko def. Tey jii mën ngaa jënd sab kaamil bu rafet yóbbu ko fii ci jàkka ji, bàyyi ko fi ñu jàng, ñu ci jàng kaamil bi, li fekk mi ngi fi ñu ci jàng rek tuyaaba mën la fekk. Kon waqfu aju wut ci alal ju bari, waaye daal yow jëlal sa alal rek dara bàyyi ko ñu ci jariñu, li fekk ma nga fa ñuy jariñu rek, jàppal ne Tuyaaba ji dalay fekk fa nga nekk. Kon bokk na ci jëf yi nga xam ne lu mën a yàgg la, lu mën a am na njëriñ nit la. Ba tey bokk na ci muy jëf yoo xam ne bokk na ci sabab yi mooy jëf yoo xam ne boo ko defee nit mën na la caa roy. Jëf yoo xam ne soo ko defee mën naa bañ a yem ci yow, waaye dalay jéggi dem ci ñeneen. Ba tey jëf yooyu bokk na ci jëf yi ëpp solo, yi ëpp doole, yi nga xam ne ak payam day rëy lool. Muy li suñ ko waxoon ne wa afdalul a'maali ma ta'addadat lahu fawaidu ka ilmin qad sabat. Mooy jëf yi nga xam ne daal tuyaaba ji day wala boog njariñ li day yaatu, ñu bari mën cee jariñu. Mu ne mooy jëf yi gën ci jëf yi. Lu mel ne xam-xam booy jàngale nga xam ne dañ ciy jariñu, wala ab teen boo gas ñu di ca naan, wala daal lépp loo xam ne da nga koy def waaye njariñ li day yaatu, ñu bari mën cee jariñu. Loolu bokk na ci jëf yi nga xam ne jëf yu màgg a màgg la. Ba tey bokk na ci sabab yi mooy jëf yoo xam ne boo ko defee day am jeexit, jeexit yu rëy rëy, lu mel ne fekk kuy bëgg a faatu nga xettali ko, loolu jëf la ju màgg a màgg fa suñu borom. Wala fekk ku ne ci ay jafe-jafe nga génne ko ci jafe-jafe ya, loolu ba tey jëf yu màgg la. Moo tax sax xam ngeen ne am na soxna soo xam ne Yàlla jéggal na ko, tabal ko àjjana ci am muus moo xam ne dafa ko gis, wala boog ab xaj boo xam ne daa mar bay bëgg a faatu, mu gis ko dem xettali ko, jox ko mu naan. Xam ngeen ne kuy xettali bàyyi ma Yàlla tabal ko àjjana, waxuma la ak ab jullit. Te loolu lu sax la ci xadis wala boog ci téere xam-xam yi, ñu ne jigéen joo xam ne màndal na xaj boo xam ne daa bëggoon a faatu, Yàlla jéggal ko ci ay bakkaaram ba tabal ko àjjana. Ba tey bokk na ci jëf yi waral Yàlla ful jëf mooy jaam bi di moytu ay bakkaar, maanaam ay bakkaar day gàllankoor jëf ba du àgg fa suñu borom. Maanaam saa yu nit ki jëfee aw yiw waaye da ca boole bakkaar, bakkaar yooyu mën naa tax jëf ja du am solo lool. Kon fexe bay moytu ay bakkaar dana waral pay gi gën a yaatu, jëf ja gën a sell, gën a màgg. Mooy li ma waxoon léegi rek ci xadis bi wax ne isaa ahsana ahadukum islaamahu fa kullu xasanatin bi ashri, fa kullu xasanatin yamaluha tuktabu lahu bi ashri amthaliha ila sab'i mi'ati di'f. Kon saa yu nit ki sellalee ak njullitam rek, mucc ci ay bàkkaar ay mooy Yàlla, ay jëfam day gën a am doole, gën a màgg. Waaye bokk na ci ni ma ko waxee woon mooy ki nga xam ne mooy jëf-jëf ji, al-aamil, moom it loolu day jeexit, da ci jeexital. Mooy nit ki lu mu gën a jege Yàlla, ay jëfam day gën a màgg, di gën a am doole. Li nga xamee ne sëriñ bi ay mbindam, mbind yu mujj yi mujj bind yemut ak yi mu njëkk a bind. Ndax lan? Poids bi mu am mooy tax, ndax daa boobu day fekk mu sës, dem ba sës. Xam nga ne Nooru Daarayni li tax mu am doole mooy loolu, ndax sëñ bi nga bind ci njaareem ci at yu mujj yi, te xam ngeen ne boobu moom tabarkalla masha Allah, loolu yemut ak jëf joo xam ne da ko defoon ca njëlbeenam. Kon nit kiy jëf lu mu gën a jege Yàlla rek, ay jëfam day gën a fulu, day gën a yokk. Naka noonu it wérdu wi nga xam ne mooy ay wérdu maaxuus, xam ngeen ne li tax mu am doole mooy ne sëriñ bi mu bàyyi ko ak sanad bi nga xam ne ci la jaar, sanad bi nga maanaam càllale gi nga xam ne ci la jaar, ndax da nga naan sëriñ bi ne yonente bi ne suñu borom, loolu gën na koo may doole. Ndax wérdu lu mu gën a gudd rek doole ji day gën a wàññi ko, waaye lu mu gën a gàtt di gën a am doole, gën a am poids. Kon yooyu yu mat a xënte woo la, mooy di faral di jàng mbindi sëriñ bi, rawatina yu mujj yi, naka noonu it ay wirdul maaxuus. Waaye bokk na ci sabab yi ba tey mooy saraxe bi nga xam ne da nga koo fàggoo ci sa alal ju leew, nga saraxe ko ci yoonu Yàlla. Ba tey moom it bokk na ci jëf yi Bokk na ci yi gën a màgg. Bu ñëwee ci jamono yi, dama ko waxee woon léegi, jamono day jouer, day jeexital ci jëf. Jëf ci weeru koor yemut ak jëf ci weneen weer. Moo tax yonente bi wax ne ku umra ci weeru koor mel na nga ne ko aj Makka. Ku umra ci weeru koor, xam nga ne umra sunna la, waaye nag def gi ci weeru koor mooy tax tuyaaba ji am doole ba tolloog aj Makka. Waaw, mooy li mu wax ne umratun fi ramadan taqdi xajjatan ma'i. Loolu ñëw na ci Albuxaari. Ba tey bokk na ci jamono yu màgg yi mooy lu mel ne laylatul xadar. Laylatul xadar tax mu am doole mooy jamono la joo xam ne yemut ak jeneen jamono, ba tax suñu borom wax ne moo gën 1000 weer. Maanaam nga def ci jëf ju Yàlla nangu day am doole ba ëpp 1000 weer. Ndax lan? Jamono ji moo màgg, moo am doole. Ba tey lu mel ne 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski, ba tey jëf ca yemut ak yeneen bis. Te loolu yonent bi moo ko wax ne ma min ayaamin al amalu saalihu fihinna ahabu ilallahi min hadihi al ashr. Ñu ne ko ba ci jihaad ci yoonu Yàlla? Mu ne ba ci jihaad ci yoonu Yàlla. Maanaam jihaad li muy màgg màgg, nga jëf lu baax ci 10 fan yi tabaski moo gën dem jihaati. Kon jamono jooju jamono ju màgg la, tuyaaba ju rëy la fa jaam bi jële bu ci defee lu baax. Waaye naka noonu it bokk na ca muy woor 6 fan gannaaw korite. Loolu yonent bi wax na ne ku ko def mel na ne ko woor jamono, mel nga ne ko woor jamono. Kon woor 6 fan gannaaw korite lu am doole, lu am solo la, ndax day yemook woor jamono jëpp. Naka noonu it woor 3 fan ci weer wu nekk, ndax buñ toppee li ñu waxoon léegi rek mooy ne jëf dañ koy ful 10. Kon bu fekkee weer wu ne boo waree benn fan ñu ful ko 10, kon day mel ne woor nga weer wépp. Te soo ko taxoon nag, kon day mel ne dangaa dëkke woor jamono jëpp. Kon yooyu ay jëf la yoo xam ne jëf la yu ñuy ful yu am doole. Bu dee ci lu mel ne waxtu yi ba tey, waxtu yi moom it am na ay waxtu yoo xam ne jëf fa moo ëpp doole. Lu mel ne julli ci mujj guddi gi, maanaam boo xaaree ba fajar yi bëgg a fenk, nga jug foofu julli, ñaan Yàlla, def ay jaamu Yàlla, yemut ak nga def ko ci waxtu bëccëg wala ci tàmbali guddi gi. Ndax foofu ni mu saxe ci xadis, suñu borom day jege jaam ñi ne ana kuy ñaan ma may la, ana kuy jéggalu ma jéggal la. Kon daal foofu Yàlla day wàcc yërmande ba mu jege jaam ñi, xam ne loo def lu mu néew néew rek Yàlla da koy ful, Yàlla da koy nangu. Naka noonu it am na ay fan ci at mi yi mooy al ayyaam al fadila, moom it def ca aw yiw yemut ak yeneen bis yi, lu mel ne nisfu Sha'baan ak lu mel ne kazu rajab ak fan yu mel noonu, nga xam ne lu mel ne bisu gàmmu. Waaw, kon bis yooyu bis la yoo xam ne yemut ak yeneen bis yi. Ba tey julli maanaa suba ba noppi, julli suba ba noppi toog di tudd Yàlla ba jant fenk. Julli suba ci mbooloo, waaw, ci mbooloo toog di tudd Yàlla ba jant fenk, loolu tuyaaba ju baree bare moo ci nekk. Te Yonent bi nee na képp koo xam ne julli ci mbooloo toog di tudd Yàlla ba jant fenk, nga jóg julli ñaari rakka, mel nga ne ko aj Màkka, aj Màkka gu mat sëkk, te da ko baamu ñetti yoon. Waaw, mel nga ne ko am tuyaabay aj Màkka ñetti yoon, ñetti yoon. Xadis boobu at-Tirmisi yi nettali na ko. Kon gis ngeen ne jëf yoo xam ne bariwut ci gisin, waaye nit ki mën na cee jëlee tuyaaba yu baree bari yoo xam ne Yàlla moo xam ni mu toll. Waaye bokk na ci ba tey sabab jëf Yàlla ful ko mooy jëf joo xam ne bakkan da koo bañ. Jëf joo xam ne bakkan da koo bañ, ngay forcer sa bopp ci def ko. Loolu ba tey bokk na ci jëf yi gën a màgg, yi gën a ëpp tuyaaba. Maanaam jëpp jëf joo xam ne daal boo ko defee rek sa bakkan danaan la dee bu ko def, nga forcer ko ba def ko.
Mu demee ci Masaalikul Jinaan, gis nañ sëñ bi di indi ay misaal koo xam ne Yàlla da ko nattoo bëgg aw ñam, muy forcer boppam di woor. Nee na kooku la muy def jëf la ju màgg màgg fa suñu borom. Naka noonu koo xam ne daa nay, maanaam taamuta joxe alalam, muy forcer boppam di joxe alalam, loolu jëf la ju màgg fa suñu borom. Waaye it koo xam ne Yàlla da ko nattoo bëgg siiw, maanaam daal bëgg gis leen ma, muy tëju, waaw, jëf jooju jëf ju màgg la ju am doole. Mooy li mu wax ne wa kulli ma ala nufusi thaqula ka mithli infaaxin li shaxsin baxila wa sawmi li sharahi wal xumuli li mubtaxi shuhrati wa tafdili. Kon jëpp jëf joo xam ne bakkan da ko bañ, nit ki di ci forcé boppam rek, na xam ne jëf la ju màgg ju suñ borom fonk. Xam naa waxtu wi mi ngi jege, damay tënk rek kon. Waaye léeg-léeg jëf ju baax nga fexe ba nëbb ko ba kenn bañ koo gis, léeg-léeg mu ëpp doole fuuf jëf joo xam ne danga koo feeñal nit ñi gis ko. Donte nag safaan bi mën naa am, safaan bi mooy bu la wóoree ne yow Yàlla moo tax ngay def, te soo ko defee mën naa am ñeneen gis la roy la, kon def ga nga koy def day ëpp doole far. Ndax lan? Ña la cee roy moo tax. Ndax ni ñu ko waxee woon rek, jëf lu mu gën a yaatu nit ñi gën cee roy, du yem ak loo xam ne ci yow la yem. Kon daal ba tey mas na cee tudd ba tey lu mel ne jullik mbooloo, moom wax nañ ne moo ëpp doole julli kenn 27 daraja. Nga julli yow rek ak nga julli ci mbooloo ma, julli mbooloo ëpp na ko 27 daraja. Bu ñëwee ci tudd Yàlla ba tey, donte am na lu ñu ci junju, mooy moom it te la ca jiitu mooy jàng Alxuraan. Ni ñu ko xamee, benn araf boo jàng wu ne rek Yàlla bindal la ca 10 yiw. Alif laam miim, alif araf la, laam araf la, miim araf la. Loolu boo koy xayma kenn xamul nu mu toll ci tuyaaba. Naka noonu it Yonent bi wax na ne alhamdulillah ak subhanallah dañuy feesal asamaan ci aw yiw. Maanaam ñaari baat yu gàtt la, waaye boo ko waxee rek am nga tuyaaba lu toll ne diggante asamaan ak suuf. Muy walhamdulillah tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillah tamla'aani ma bayna as-samaa'i wal ard. Ba tey waxaat na ne ñaari baata ngi yu woyof ci làmmiñ waaye diis ci balance, muy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Kon bu ñu xoolee sabab yi nga xam ne tudd nañ ko fi yépp rek, la ca ëpp solo ni ma ko waxee woon ca tàmbalee ba, mooy gannaaw pas-pas bu sell mooy sellal. Sellal jëf ci lu mu gën a sell rek, tuyaaba ji di gën a bari, di gën a màgg suñu borom. Ndax nit, ñaari nit mën nañoo bokk di julli, kii am tuyaaba lu toll ne diggante asamaan ak suuf, kii tuyaabaam génnut bâtiment bi. Ndax la ko waral mooy teewlu ga ak sellal ga ak bàyyi xel Yàlla mooy tax jëf ja am doole lool. Kon daal xam naa ci tënk maa ngi jéggalu, xam naa waxtu bi mi ngi jege. Loolu daal lenn la ci ñu tënkoon ci ay jëf yoo xam ne jëf la yu mat a bàyyi xel, nga xam ne am na ci yoo xam ne mën naa bañ am solo ci kaw, waaye tuyaaba ji ciy nekk kenn xamut nu mu toll. Te loolu ci mbaaxu suñu borom la ak yërmandeem ci jullit ñi. Ndax ni mu ko waxee woon rek, ku def benn yiw ñu bindal la 10 ba 700 ba fa soob Yàlla, ku def aw ñaawteef ñu bindal la benn. Kon dëgg-dëgg sàggan nag, sàggan dëgg mooy ki fexe ba ay benn bennam ëpp ay fukkam ak ay ayam yu bari. Kon Yàlla nu Yàlla defal tawfiq ba boole ñu jaam ñi nga xam ne danañ xiir ci boppam, ñu jaar fa mu bëgg ñu jaar fa. Xam naa waxtaan wi xaw naa jaxasoo, ñàkk mën a wax feeñ na ci, waaye dañ ma jégal rek, xam ne daanaka li moom du sama mbir. Ñoom suñu Ahmadu moom léegi la ñoo may dugal ci, waaye baaxoo maa def yu mel nii. Kon maa ngi jégalu di sant ak gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf docteur Sëñ Cheikhouna, yaakaar naa ne waxtaan wi am na solo lool ci thème bu am solo bi nga xam ne andil nga ñu ko, te mooy jëf yi nga xam ne jullit bi bu ko jëfee mën naa fulu Ba yéem ko lool. Li am solo moom mooy jullit bi bañ a gàttañlu ci jëf. Waaw, saa su nekk rek muy jëf, ndax sunu borom du neenal jëfu kenn koo xamante ne ku jëf lu baax nga. Te gannaaw boo defee benn mu fay la fukk, kooku yaakaar naa ne yomb naa jëfal. Kon li ñuy def mooy dañuy jox kàddu gi sëñ Xabaan moom sëñ Mamadou Mourtada, su ko defee mu ñëw def taxaw seetlu ci li nga xam ne moom la sëñ bi doon waxtaane. Su ko defee incha allahu taala ñuy fàttali mbokk yi ne suba incha allahu sëñ Cheikh na sëñ Abdul Quddus Jenn dana fi teew waxtaan ak ñun ci naka la ñuy fexee ba tekki te doo génn dëkk bi, mooy al istismar al mahalli. Sëñ Maamun moom sëñ Mamadul Fadal itam suba gannaaw suba ci alxames ji dana fi teew moom tamit waxtaan ak ñun ci at tasaamux, te mooy yaatug dënn. Ajjuma docteur sëñ Bay Thiam moom tamit dina ñëw waxtaan ak ñun ci doxaliinu buuru njëkk ya. Al imam Assane Seck mooy ñëw ci gaaw bi fas yéene def ak ñun waxtaan ci i'jaazul Quran. Kon yaakaar naa ne loolu moom mooy ayu bis bi nga xam ne ci la ñu nekk. Ñuy fàttali mbokk yi nga xamante ne dañuy topp jotaay bi ci jumtukaayu xarala yi ne chaîne YouTube bi nga xamante ne dañ koy jàllale mooy Touba Vision, Baye Darou Média, Xam Sa Réew TV, Bichri Al Khadimiya, Bawol Média, Alwafa Daaru, Facebook bu Alwafa itam da koy jàllale. Bu dee ci wàllu rajo yi, Zik FM incha allah waxtaan wi dana ko teg suba ci 14h ak ba 15h. Walf dana ko jàllale 19h, Jant bi 0h, i rajo 18h30, RTS 13h30, Benno FM 17h, Sud FM 22h, Lamp FM 23h, UCAB FM dana ko teg 9h ci suba. Su ko defee Lamp TV moom dana ko jàllale moom tamit 0h45. Su ko defee Bawol Média itam dana ko teg direct, moom direct la ko def. Bawol Touba Fall moom dana ko jàllale minuit. Rajo Bambey itam dana ko jàllale 22h. Su ko defee Daara ji FM mi ngi nekk ba Kébémer, moom tamit day jàllale waxtaan yi. Carrefour FM moom tamit 20h la ko jàllale. Incha allahu taala rajo yi képp koo xamante ne mi ngi koy teewlu dina ci mën a topp waxtaan yi nga xam ne moo nekk ci Alwafa bu Daaru Muxti. Kon ni ñuy def mooy dañuy jëbal kàddu gi sëñ Xaban moom sëñ Mamadou Fadal, su ko defee mu taxaw def seetlu. Su ko defee bu noppee ñu jox Oustaz Mbow mu andi laaj yi nga xam ne moo aju ci lii sëñ bi doon waxtaane. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi nuyu bokk yi fi daje yëpp, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di shahru ramadan mubarak, di ñaan lu ñu ci jëf ni ko luñ ci jëf ci aw yiw sunu borom fulanul ko. Ñu ngi rafetlu waxtaan bu baax a baax, di rafet lu jotaay yi nga xam ne Muassasatul Wafa ñu ngi koy organisé ci weeru koor bi. Ne tey la sun jotaay bu njëkk, ndax yàggoon nañ cee bëgg a teew, rawatina sax fan yee nga xam ne këru asaka yi ñoo fi doon ñëw, waxoon nañ ne ko bañ waroon a ñëw, ñu amoon gàllankoor. Waaye ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di leen ziar kilifa gu baax gi nga xam ne moo fi bàyyi ko, Sëriñ Moustapha Habsa. Te bokkoon na ci li ñu taxoon a jóg tey sax ñëw ngir joxe sunuy njaal ak sunu ziar. Xam naa waxtaan bi moom ni ko Sëriñ Cheikhouna waxee leer na nañu. Li muy wane rek mooy wane ne innamal a'maalu binniyaat. Dafa mel ne sunu borom li ko itteel dal mooy ku ko yëg, yëg yàlla dal, yàlla ku ko yëg rek moo ko itteel, ndax kenn mënta jëf sax lu la yóbbu àjjana wala lu la fa saxal. Kon àjjana yërmande yàlla ak ngëneelam ñoo fay saxal nit la fa ne ci teraanga. Nit lu boo jëfoon sa àdduna bépp maasoon jëf itam mun leen may kendal àjjana. Kon yàlla ku ko yëg lu soxla, moo tax mu ne Wal munaafiquuna wal munaafiqaat ba'duhum min ba'd ya'muruuna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum. Kon Yàlla ku ko yëg. Loolu itam sëriñ bi jàngale na ko, jàngale na ko ci mbindam, jàngale ko ci jëfam, wane ne Yàlla des di jóg wuti ca. Waaw, mu ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba fa jultu bayna al awliya wal bayna al awliya, fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. Gis nga yéene ni mu amee solo. Yéene rek loolu tax ñuy wax, ñuy ràññe di diggante alhammu ak al azmu. Dañuy wax ne maratibul qasdi juróom la. Maratibul qasdi xamsun: xaajisun dakaru wa xaatirun fa xadiisu nafsi fastamia, hammun fa azmun kulluha rufiat illa al axira fa fihi al axzu qad waqaa. Day mel ne nit ki li mu yéene dogu ca ba def ay muqaddimaatam, loolu lañ koy jàppe. Waaye bu dee mujarradu xaatir wala haajis, dee su ko jàppe. Waaye loo xam ne daf caa dogu, gis nga ak dogu ak alhimma ni mu amee solo. Moo tax sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ida altaqal muslimaani bi sayfayhima fal qaatilu wal maqtulu fi naar. Ñaari jullit bu ñu dajee, ki bu ñu xeexee kenn ka rey moroomam, ñoom ñaar ñëpp sawar la ñuy dem. Ñu ne ko nag fa hasal qaatilu fa ma balul maqtul? Mu ne nag kaana xarisan ala qatli saaxibihi. Dafa ni ko moroomam reye ni la amoon, ni la xire woon ngir reye ko noonu. Gis nga kon azmi ni mu amee solo. Moo tax Yàlla moom ku ko yëg la bëgg jóg wuti ca, jëm ci Yàlla. Ak li jëf ji lu mu néew néew na sell, comme ni ko sëriñ bi waxee, sell gi rek moo ci am solo. Ndax Yàlla moom du xool seeni jëmm. Inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala amalikum, innama yanzuru ila qulubikum. Yàlla xol yi lay xool, te xol nag mooy barab bi nga xam ne ci la ñuy sellal jëf. Ni ma ko waxee, jëf itam day jeexitalu ci barab bi muy xewe wala jamono yi muy xewe. Te jamono jii ñu nekk ci weeru shahr Ramadan ci la bokk. Nu barab màgge wala jamono màgge ko, na la jëf ci màgge, bu fekkee ab aw yiw la wala ab safaan la. Moo tax kon jamono yi jamono yu ñu ay traite la yoo xam ne dañ ci war a profité di ci sellal sunu jëf te yaakaar ci yërmande Yàlla. Ndax nit dafa néew doole, néew kàttan, waaye nag yéene ma koy àggale fu nekk. Kenn ku ne xam ne moo tax sëriñ bi xamoon ne ulul himma mooy li am solo, moo tax mu indi woon ko yar ci taalibe yi. Waaw, ulul himma mooy tax nit di àgg fu mu mën a àgg. Moo waral fu dara newul ñu def fa dara, te loolu résultat bi ko xool gis ko. Ku xool li murid yi def, li ñi nga xam ne ñooy samara tarbiya sëñ bi, nga xam ne ñoom ñooy samaram, li ñu jeexital fii ci réew mi, fu dara newul ñu def fa dara. Loolu kenn ku ne xam ne ulul himma la, mooy yaram bu barkeelam boobu mu doon newoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ko seex yi di yéen waxoon ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bi xarfan bi xarfin fama fil jili sharwaaka. Kon daal Yàlla noonu Yàlla defal dégg topp. Ñu ngi rafetlu waxtaan wi, leer na nañ, daanaka jërul commentaire. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou Xaban, yaakaar naa ne loolu mënu ci woon ñàkk. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla itam jotaay bi Yàlla na ko Yàlla def aw yiw. Su ko defee xam naa dañuy jox Oustaz Mbow rek, su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xam ne moo aju ci lii mu doon lii sëñ Cheikhouna doon waxtaanee. Docteur, yaakaar naa ne laaj yi bëri lool. Am na koo xam ne jiital na ab laajam sax, wax ne dana laaj ndax jëf ju yiw, ndax li mu doon waxtaane ndax dañ koo tënk rek ci ak gëm Yàlla, ndax gëm Yàlla dong lañ ko teg. Kon yaakaar naa ne sëñ Oustaz bu ñëwee boole wàlla ko ci laaj yi dana gën a am solo.
Mën naa ci dara yi.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëñ Cheikhouna, ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, ñu ngi lay sant, sant boo xam ne am na fu mu dale waaye amul fu mu yem. Di la ñaanal it sunu borom yàggal la te wéral la te bàyyil ak sam xel. Tomb bi am na solo lool, teewlu nañ ko itam, jàng nañ ci lu baree baree bari, dégg nañ ci it lu bari, bari na ci yu bari yoo xamante ni buñ xoolee ci ab yaat yoo xam ne sëñ Moussa Ka indi na ko ci wolof, danga ko cay gis. Waaw, day wax ni innal fawaida ala al aqaidi, ku ñaw faso wëñ ga mbaros ma jagadi, te loo jëful ngir Yàlla mbaa rasuulu doo ca amub yool te sa jëf day suulu. Yàlla kërim la, buur du fay lu sellul, na ngeen di sellal jëf yi tey daw lu yellul. Ndax lu Yàlla màggal ku ko màggal màgg, lu Yàlla fonk ku ko fonk àgg, lu Yàlla wormaal ku ko wormaal jiitu, waaye kuy gotti waaye Yàlla lee nga juutu. Kon loolu firndeel na ci jëf yooyu nga wax am solo. Mbokk mi nee na mi ngi rafetlu waxtaan yu baree bare, doon laaj ndax jëf dinay wéy ba yàgg mu yàqu te fekk boroom faatu na.
Waaw, loolu de xam naa li ma ci xam moom mooy xaw ma fu ñu ko wax, maanaam fu ñu wax laal nit mën naa jëf ba faatu, gannaaw bañ lemee ay jëfam ba noppi mu amaat lu ko yàq. Loolu de man xaw ma ko wax dëgg, waaw.
Jazakallahu xayran. Mbokk mi da doon laaj mu ni ndax jëf dina di yokk rek di wéy te fekk ginnaaw booba boroom nekkatu fi, faatu na.
Waaw, loolu yaakaar naa ci biir waxtaan wi leer na ci, indi na ci ay misaal yu wane nit ki mën naa faatu ba noppi jëfam di wéy di ko fekk fa mu nekk. Te loolu li koy firndeel mooy xadis bi wax mooy ñett ñi nga xam ne ñëpp seen jëf dagg na ba mu des ñoom. Te ka ca jiitu mooy ku fi bàyyi sadaxa jaariya, mooy sarax boo xam ne day wéy, wala mu bàyyi fi doom ju baax mu koy ñaanal, wala mu bàyyi fi xam-xam bu am njëriñ ñu di ko jëriñoo. Loolu ay jëf la. Kon jëf la yoo xam ne nit ki da koy bàyyi gannaaw bi mu koy fekk fam nekk. Kon nit dana faatu ba noppi ay jëfam di wéy di ko fekk fam ne ca bàmmeel. Te ñett yooyu ñëw na ci xadis bu wér boo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci.
Jërëjëf, jazakallahu xeyran ci leeral li am solo. Mbokk mi da doon sakku nga laabire ko ci lan mooy yàq jëf, ndax lii nga wax ci jëf ak ni mu amee solo, kon xam yi ko yàq ba mën koo teet baax na ci.
Waaw, laaj bu am solo la, ndax jëf bu baax nit mën naa def lu baax ba noppi yàqat ko. Nit mën naa def lu baax ba noppi yàqat ko. Li fekk faatoo ko daal moom mën naa yàquwaat. Moo tax bu ñu delloo ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi day wax ne na ngeen di bàyyi xel saytaane ci seeni jëf, ndax saytaane soo bëggee jëf lu baax day fexe ba doo ko def, dana def lu man ngir nga bañ koo def. Boo góorgóorloo nag ba ne naa jóg def, mu ne la ah jërut fonk de, jërut daal, gaawal, day fexe ba nga gaaw. Boo dëgëree nag ba di ko def ni nga ko santaane, boo noppee mu ne la oh yow di jàmbaar nga, maanaam daa fexe ba nga gis sa bopp ba jàpp ne def nga dara. Boo ca muccee nag kon xëy na Yàlla mën naa def jëf ja nangu. Waaye gis nga seytaane day fexe ba jëf ji du jàll, mooy dana def effort wu man fexe ba nga bañ a def, boo defee mu fexe ba nga gis ko ngir bañ nga bëgg ko yàq. Li yàq jëf nag bari na lool, bari na lool. Moo tax sax aaya boobu ñu wax ne man jaa bil xasanati, loolu dañuy wax ne ku indi aw yiw yawmal xiyaam, man jaa bil xasanati. Waaye rek nit mën naa def mu yàquwaat, waaye nag def lu baax téye ko ba yawmal xiyaam, loolu la ñuy wax ne dañuy ful tàmbalee 10 ba jëm kaw. Waaye boo defee ñu bind, dëgg la mën nañ ko bind ful ko, waaye nag mën naa yàquwaat. Mooy nga defaat jëf joo xam ne gannaaw ba Da koy yàq lu mel ne nga def jaamu Yàlla ba noppi di ko gis, muy li ñuy wax ujbu, muy naw jëf. Loolu daa bokk ci yi yàq jëf. Te buñ demee ci Al-Jawhar Nafis, sëñ bi leeral na ko, leeral niñ ko war a moytoo. Naka noonu yi seetaane moom it daa bokk ci yàqal nit jëf. Kon jëf bu leen lu ko yàq, waaye li am solo rek mooy yow muy jëf, gannaaw boo ko jëfee nga bàyyee ko Yàlla, ñaan mu gardeel la ko fu yàq agut. Léeg-léeg nga dégg sax ñu naan Yàlla ñu Yàlla làqal suñu jëf fu yàq agut, mooy kon jëf mën naa yàqu, te li koy yàq na kon lañu war a moytu. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi ci sa leeral gu am solo googu. Mel na ni ci sa biir waxtaan sax junñ nga ci lu ko xaw a nuru na ko xadis ba doon waxee rek, na nga ragal Yàlla foo mën a nekk, te boo defee aw ñaawteef nga gaaw def lu baax ndax da koy far, te jëflante nit ñi ci jëflante bu rafet. Mel ni kon yi yàq jëf nit ki war na ko mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax te góorgóorlu ci yi koy defar, ndax am na ci solo. Sëñ Bay Jaxate day wax ne sëriñ bi day woote, Iblis it di woote ne ay ku nekk ngay wut ku mu yóbbaale moo nakam, ku nekk am na këram, ku mu jàpp yóbbu këram, ku réere kër ya danaa jóg wax la kër yi, ki àjjanaa di këram, kenn naar yi moo di këram, kuy wujji seytaane booy dee saw yaram xoyam. Ki doon laaj ba xam maanaam nit ki nga xam ne dafa faatu, yan jëf yu baax lañ ko mën a defal ngir mu gën koo mën a jariñoo fa mu nekk?
Waaw, loolu de yaatu na. Maanaam ki faatu moom lépp lu baax rek mënees na ko defal bi yéene ko yool ba. Lu mel ne ñaan, maanaam ñaan day fekk nit ci bàmmeel fa mu nekk. Idi du'a yanfa'u maytan fil xubur wa yanfa'u al hayya wa yujibul ujur. Yaakaar naa noonu la ko waxee, bu fekkee juum, maanaam ñaan day jariñ ki dund, day jariñ ki faatu. Ñaan nag bari nay façon. Man ngaa jàng Alxuraan yéene ca tuyaaba àgg ca borom, Yàlla mën na ko ca àggale. Naka noonu mboolem xeeti tudd Yàlla yi nit mën na koo def yéene ca tuyaaba ja, naka noonu saraxe. Kon daal ci gàttal lépp lu yiw, lu aw yiw, nit mën na koo def ba noppi ñaan Yàlla tuyaaba ja àgg ca borom, Yàlla mën na ko ca àggale. Kon laaj bi moom defe naa ne yaatu la buñ ko bëggoon a yaatal, waaye loolu mooy tënk-tënk bi. Kon daal jàppal ne sa mbokk mi faatu, lépp loo mën ci lu baax nga di ko yéene, di ko ñaanal Yàlla mu jot ca, Yàlla mën na ko ca jotal. Ndax moom ginnaaw ay jëfam dagg na, li nga ko deseel rek mooy di ko ñaanal ak di ko faggul aw yiw ngir mën ko faa fekk. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu nga ñu indil. Ki dafay laaj mu ni dafa mel ni ndax laaj boobu sax jàllul woon, ndax jëf, waaw, boobu mel na ni jàlloon. Kon dafa mel ni foofu la laaj yooyu yem. Ñuy sant bu baax di gërëm ci waxtaan wi ni mu amee solo. Dégg nañ ci lu bare bare bari ci yoo xamante ni dana ful ay jëf. Ba tax na kon Yàlla na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Ñu di la sant bu baax a baax ci teew gi nga teew ànd ak ñun jataay bi, ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu wéral la te bàyyi la ak sam xel. Incha allahu taala suba ci suba àllarba incha allahu taala Sëriñ Abdul Xudus Jenn mooy ki nga xamante ni moom la ñu war a dalal fii, mu waxtaan ñi nit war naa mën a góorgóorlu fii ci réew mi ba mën a am lu mën a jàpp, ndax loolu tomb bu am solo la. Kon suba Sëriñ Abdul Xudus Jenn moom la ñuy dalal fii. Bu ko defee bu ginnaaw suba Sëriñ Mamoun Mbakke moom Sëriñ Fàllu moom itam moom la ñuy dalal ci jataay bi, mu wax ci waxtaan ci attasaamux, mooy jéggale, jéggale ak yaatu ab dënn. Ajjuma docteur Thiam moom la ñuy dalal. Bu ko defee gaawu al imam Assane Seck muy mottali programme bi. Kon sëñ Xadim, bu ko defee rajo yi nga xam ne danañ jàllale waxtaan wi itam, tàmbalee ko ci rajo Daaru Muxti FM, Zik FM danañ jàllale waxtaan wi, Walfadjri FM danañ ko jàllale 19 heures. Zik FM ñu ngi ko jàllale 14 heures 15 heures. Walfadjri ñu ngi koy jàllale 19 heures. Jant bi FM ñu ngi koy jàllale 0 heure. I rajo ñu ngi koy jàllale 18 heures 30. RTS bu Diourbel ñu ngi koy jàllale 13 heures 30. Benno FM ñu ngi koy jàllale 17 heures. Sud FM ñu ngi koy jàllale 22 heures 30. Lamp Fall FM ñu ngi koy jàllale 23 heures 0 minute. UCAB FM ñu ngi koy jàllale 9 heures. Lamp Fall TV ñoom itam dinañ koy jàllale bu 0 heure jotee. Naka noonu Bawal Média dinañ ko def en direct. Touba Fall FM itam danañ ko jàllale. Naka noonu rajo Bambey danañ ko jàllale. Am na rajo bu nekk Kébémer itam dana ko di jàllale. Bu dee ci wàllu télévision yi, Touba TV danañ ko jàllale, Lamp Fall TV itam dinañ ko jàllale. Kon waxtaan wi, barab yi ñu tudd yépp, ku fa dem di nga ko mën a ànd ak Al Wafa, Muassasatu Wafa bi xuquqil iman. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir, ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu bàyyi la ak sam xel. Waxtaan wi am na solo lool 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 lool. Dégg nañ ci lu bare bare loo xamante ni mën nañ cee jëriñu ci baax, ci xam ne jëf lu baax rek am solo, ndax jëf moom la ca gën mooy mu baax. Tey jëf lu baax baril ko it am na solo lool, ndax tuyaaba ji day gën a bari, surtout waxtu wa nga koy jëfee, ndax loolu nga ko waxee ci weeru koor, sunu Borom da ciy jéggal lu bari, te darajay weer wi rek a tax. Ndax sëñ Moussa Ka daa wax ni keroog bisu kumte la Yàlla jéggal 100 000, koor a leen may njéggal. Buy ñaari fan mu def ko 200 ci junni ngir xamle ni weer wi lee foor. Suy ñetti fan mu def ko 300 ci junni ngir weer weeg jullit ñi koy woor. Ñeneenti fan mu def 400, juróomi fan mu def 500. Nii lañ koy fula ba weeru koor xëy, yeneenti aljumay daam bi seen pay. Gis nga kon weeru koor weer la woo sunu Borom da ciy jéggal lu bari. Te it wax na ni saa bu ñu umee malaaka dem fa Yàlla ni ko nga jéggal gaa ñi um ngir Yàlla, mu naa ko jéggal naa ñi um ngir Yàlla ba jéggalale ñu umul ngir Yàlla, mooy gaa yi leen di joxe ñam yu sell ak ndox yu teey ngir sàkku yoolub Yàlla. Ci biir Laylatul Xadr boobu nga doon wax te mu nekk ci biir weer koor kazalik, Sëñ Musaa Ka wax na ko, déglul ma wax la booti Laylatul Xadar, nga fàtte guddi yëwéen, fàtte jabar. Yàllaa ne xayrun min alfi shahri, moo gën 1000 weer, loolu doy na bayre. Buur Yàlla ne tanazzalul malaayika wa ruuhu fiiha, gi guddee am baraka, malaaka yépp ay wàcc ak Jibril fanaan si àddina dinaaw jëmbeelu, wax ca lu baree bari loo xam ni dana tax jëf ñu ful ko ca lu baree bari. Ak barab yi nga wax yépp, yooyu barab yu ñu fule ay jëf la, te barab yu ci nekk bu fa nit ki jëfee lu baax, sunu Borom da ko ci fay lu bari. Naka jàkka yi, naka ba ci dundal ak guddi sax, te sunu Borom subhaanahu wa taala rek tax. Seex Bamba ne ku màggal guddi ngir buur Yàlla, su bët setee buur Yàlla it jéggal la. Noonu ko wax: in tuxyi laylatan bi zikri rabbika tusbih ka yawmin waladatka ummuka. Moo di ku màggal guddi ngir buur Yàlla, su bët setee buur Yàlla it jéggal la. Bamba ko wax gaa yi fanaane sikkar tey tagg njool Màkka te mat ay jëkkër, ni ko sëñ Musaa Ka radiyallahu taala anhu. Kon nag loolu lépp di wane ne rek jëf ju baax, wax ci waxtu wa ak fa nga koy jëfee, dana ko gën a yokk lu baree bari. Kon nag loolu di lu am solo, ñuy ñaan sunu Borom guddal sa fan te wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel bu baax a baax. Dégg nañ ci lu baree bari, sunu mag ñi lu bari lu ñu nu jàngal ci téere yi, leeral nañ ñu ko ci wolof yi mu leer bari lool. Sëñ Bay Jaxate day wax ni foo tollu tuubal, foo tollu buubal, foo tollu laabal, mbaa nga tilim neen. Sa waxtu gan la, sa bés bi gan la, sa saasi gan la, te dara bëggul neen. Nga gis ni kon jullit bi waxtu wa jot war nañ mën a farlu ci di góorgóorlu ci lu baax saa su jot, ndax jëf ni nga ko waxee rek, yéene rek segam sunu Borom daf koy fay asamaan ak kon jëf. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm, di sant Muassasatul Wafa ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy taxaw ngir berndeel ruux yi ci delloosiwaat leen ak fàttali leen ak jàngal leen. Te loolu itam weeru koor wi di ci occasion bu mag a mag boo xam ne dañ koy profité ngir man ko ci am. Kon ñu ngi sant bu baax ci turu Muassasatul Wafa, ñu ngi lay sant di ñaan sunu Borom guddal saw fan te wéral saw yaram. Kon sëñ Xaadim, day mel ni dama lay joxaat rek nga liiratal na programme bi nga xamante ni mooy tege ci semaine bi, incha Allahu taala, ñu mën ko déglu suba incha Allahu. Sëriñ Abdul Quddus Jenn moom mooy ki nga xam ne moo war a ñëw waxtaaneel ñu nan la nit mën a fexe ba tekki te doo génn fii ci dëkk bi. Loolu lu am solo la, loolu war nañ koo jàngat, ndax xale yi ñu bari jàpp nañ ni génn rek moom mooy tax a tekki, waaye déedéet, ndekete nit mën naa tekki ci fi mu dëkk te du génn, ak yeneen yu am solo yi dañ ko waxtaane, sëñ Xaadim.
Jërëjëf Oustaz, yaakaar naa ne Waxtaan wi am na solo, laaj yi itam mel na ni sëriñ bi tontu na yëpp. Su ko defee itam ñuy fàttali rek ne waxtaan yi nga xamante ne dañ koy def ci koor gi, am na liggéey bu am solo boo xam ne ñi yor wàllu xarala yi def nañ ko, te mooy fexe ba yaatal liggéey bi ba képp koo xamante ne bëgg na déglu waxtaan yi nga xamante ne weesu woon na, bu jokkoog ñi nga xamante ne ñooy saytu loolu. Yaakaar naa tasaare nañ ko ci groupe WhatsApp yi ñu jot a am yëpp. Waxtaan yi nga xam ne moo jotoon a jàll diggante 2006, 2007 ba fii ñu toll nii 2022, def nañ ko ci ay canal Telegram. Kon canal Telegram boobu, képp koo xamante ne yaakaar naa jokkoo naag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci groupe yi, mën na koo am foofu. Waaw, su ko defee itam sëñ bi itam mi ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoom la àndal teew jotaay bi, sëñ Ibrahima ak sëñ Bachir, sëñ Mourtada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني.